Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen. Tey nag dañ leen indil gént ñegenaay, ñu koy tudde al wasaid. Moom tamit bokk na ci gént yi nga xam ne day jeexital ci nit ñi te bari di laalaat. Ñegenaay nag, li nga xam ne moom la ëpp di ko tegtale, dana tegtale ku lay liggéeyal lu mel ne surga, dana tegtale lu mel ne soxna, mën naa tegtale sax boroom kër ci ak wàll, mën naa tegtale it lu lay noppal, ndax njeganaay dafa bokk ci xeeti noflaay yi ak ci xeeti bànneex yi. Ku gént di dajale ay njeganaay, loolu mën na tegtale kuy dajale aw jigéen fi barab, mën naa tegtale kuy dajale alal fi barab, mën naa tegtale sax kuy dajale mboolo ci barab. Amaa nag bu fekkee dangay listixaar wala dangay seet lu mel ni soxna soy bëgga dugg wala bokk boroom kër yu bëgga dugg, nga gént soonu ci njeganaay lu mag, loolu dana tekki noflaay boo xam ne sëy boo xam ne boo ci duggee dang ci am noflaay. Moo xam ku góor ki moo ko doon seet gént ko, moo xam ku jigéen ki moo ko doon seet gént ko. Loolu dana tekki bu dee jigéen ñu xamal la ne boo ko takkee dana la noppal ci ak wàll. Kon ku gént ñaar ñu sàcc ay njeganaayam, loolu dana tekki jaaxle gu muy am ci alalam wala jaaxle gu muy am ci waa këram. Dañuy faral di tekki loolu. Bu fekkoon ne ab tukki la, nga gént soonu ci njeganaay, nga gént soonu ci njeganaay, loolu noflaay la, noflaay la. Xëy na tukki boo xam ne boo ci demee dang ca am ak noflaay, doo ci am coono bu bari. Ba tey ci ko xam ne dafa nekk barsàq, nga géntal ko mu soonu ci ay ñaganaay, kooku dañ lay xamal ne mi ngi ci mbégte, mi ngi ci njàmm, mi ngi ci noflaay, loolu lay tekki. Ba tey ba ci ki nga xam ne fay faral di ñaan ñaare bu ñaare diir ab diir gént di soonu ci ñaganaay, loolu dañ koy xamal ne bàyyil, mbir ma sotti na ak ijaaba la ci googu wàll. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax. Bu fekkee da nga gént nag say njaganaay di lakk, loolu coowal sëy dana koy faral di ko tekki, wala coowal jigéen. Kon mbokk yi, ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.